Mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, tey Serigne Cheikh Baye Fall Al Mourchid la ñuy fekk ci. Kii borom xam-xam la, kii kilifa la, kii turu Yàlla daf koo liggéey ba mu wuyu si ko, mu koy jox jaamu Yàlla ñu ciy faj aajooy jaam ñi. Mbokk yi, gis ngeen benn femme boom dañ ko aj ci kaw étage bi, ñii ne moo fa yëgal boppam, ñii ne dañ ko faa aj. Am sax ñu naan est-ce que femme bi nekkul ne dañ koy tooñ, am ñu ne déedéet, est-ce que loolu am na? Loolu nag question la bu Sénégal lay posé, danañ ci dugg andi ci ay leeral. Diggante Ousmane Sonko, président Macky Sall ak Karim Wade ak Abdoulaye Wade, ñeent ñi ndekete am na sew-sew bu ci nekk. Sew-sew boobu nag sëñ bi dana ci ñëw leeral ci. Bu fekkee ne diggante ba day tas, ñu tas, kenn ku nekk dem sa yoon, ndekete am na luy ruumanaat ci suuf te Sénégal yi xamuñ ko. Cheikh bi dina ko leeral. Danañ waxtaanee njariñ, danañ waxtaanee li xew ci dëkk bi. Mais laata loolu dañuy bàyyi Cheikh Baye Fall Al Mourchid mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Cheikh bi, ñoo ngi lay ziare.
Alhamdulilahi xaqa amdihi. Bismillahi rahmani rahim. Allahu jalla jalaluhu rahmanu rahim maliki alqudus salaamu almuminu almuhayminu alxazizu aljabaaru almutakabiru xaaliqu albaariu almusawiru xafaaru qahaaru wahaabu razaaku fataahu alalim xaabidu baasidu xaafidu rafiu almuhizu almuzilu samiu albasiru xakamu alxadalu latifu alxabiru aliyu alkabiru xafizu sakuru alxasibu aljalilu alkarimu alraqibu almujibu alwaasiu alsahidu xaqu alwakil qawiyu almatin waliyu alhamid muxsin muhid muhid mumit xayyul qayyum waajidul maajid waaxidu samad xaadirul muqaddiru muqaddimu muaxiru awalu axiru zahiru batinu wali mutaawil tawaabu rahim almuntaqim zul jalali wal ikram almuqsitu aljami alxani almuxni alkarim maaniu daar naafi nuurul haadi badi baaxi waarisu rasid sharuur. Lii mooy 90 tur Yàlla yi nga xam ne mooy tur yi nga xam ne moom la Alquran d'accord, moom la sunna d'accord. Te yonentu nee na ku ko dégg ci noppam rek yaram xaraamal safara. Te moom site bii dama ko yàgg bëgg, moo tax maa ko ñaanal site bi ak mboolem site yu mel ni moom, ñoo xam ne réew mi rek moo leen tax a jóg. Di leen fay nuyoo, di nuyu Sénégal, dégg yéene jàmm, di fi ñaan jàmm tamit, ndax jàmm ci jàmm ci la lépp xaj. Su ko defee ñu ñëw rek pour partager ak doomu aadama yi li nga xam ne Yàlla dénk nañu ko. Te yonentu nee na sallallahu alayhi wa sallam, kuñ laaj xam-xam joxew ko ba liggéeyal dana la laxab ci laxabi safara yi. Ñuy mosu dañ koy génne ba ci biti. Moo tax ñu nangoo jàkkaarloog yéen ci jotaay bi, ci heure bi, ngir nar a participer ci li ñu Yàlla may ci réew mi, incha Allah.
Cheikh Baye Fall Al Mourchid, tey waxtaan yi bokk na ci point yi bëgg ñu dugg ci, mais point bi ci njëkk damay dégg ñu naan Fatiha, bismillahi rahmaani rahim, mën na lu ne, mën nañ cee fal, mën nañ cee folli, mën nañ cee xëcc, mën nañ cee taal am réew. Tey ma bëggoon nga njëkkee waxtaanee ci li nga xamante ni moom mooy turu Yàlla wu sell woowu.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim de, sëriñ bi, su ko ñëpp xamoon noppalu. Président bi sax bu ko xamoon, moom mooy gën a noppalu. Konoon dana bëri ñu ko yab ci kanamam te fekk boobu mu mën ci ñoom lu bëree bëri. Su bëggee duma duma, su bëggee yar yar, su bëggee tuxal tuxal, su bëggee suul tamit suul. Ndax bismillahi Rahmaan mën na ñeent yëpp. Mën na duma, mën na yar, mën na tuxal, mën na suul. Kon bu ko njiitam réew xamoon noppalu. Moo gën avocat yëpp. Xam nga bismillahi rahmaani rahim ñeenti xaraf la. Xam nga allahu 66 la. Allahu 66 la. Rahmaanu 299 la. Rahimi 258. Gis nga tur Yàlla bi ñuy wax latif, ñaaram mooy rahim. Soo leen boolee ñoom ñett, 623 lay jàpp lay jox. Ci biir Fatiha am na 20 xaraf ak benn yu ñuy wax arsata makso waxal xabiru xatta dan zaqiyu. Tur Yàlla wu rëy la ci xaalis. 20 xaraf ak benn la def. 20 xaraf ak benn yooyu soo ko doolee ci 683 bi, xam nga nu lay jox? 644. Loolu la ñuy wax jalaal. Jalaal, xam nga jalaal da nga koy dégg.
Dama koy dégg rek.
Mooy ahamun saqakun xallahun yasun. 10 xaraf ak benn la. Yooyu nag soo ko jëlee 644 boobu noonu, nga multiplier ko par 19 yi nga xam ne mooy lettre bismillahi rahmaani rahim, dana la jox 12 366. Gis nga sëriñ bi, loolu yow miy jàkkaarloog man ak képp ku koy déglu, maa ngi wax nit ñi ñu am itte seen bopp. Jarul fay sëriñ. Man maa ko mayee, man Mourchid, foo mën a nekk ci réew mi. Lalal sa jaada, taalal cuuraay, jublu penku. Loo am ci sarax rek génne ko, nga liggéey bismillahi rahmaani rahim ci lum lim boobu.
Ban lim?
Lim boobu lii mi 12 300, 12 323 26.
26.
Boo ko liggéeyee rek sa aju mën naa faju adduna ak àllaaxira. Lim bi sëriñ bi, waat naa ci Yàlla ak yonantu, waat naa ci Alquran ne yow jigéen bi bëgg a kayit jël ko. Yow mu bëgg jëkkër bëgg ko. Yow mu bëgg ñu fal la jël ko. Yow mu feebar bañ a wér jël ko. Soo ko ñaanee Yàlla ak soxla bi lu mu mën a doon, bismillahi rahmaani rahim mooy lépp, loolu mën na ko.
Alhamdulilah.
Loolu moom maa ngi koy laay wanteeg biir réew mi yëpp ne Yàlla dañ koy jaamu, jàpp lu set, heure bu sell, jublu penk, sol lu baax loo xam ne amul benn sobe, nga toog Jël faatiha, ñetti salaatu faatiha, hadiyee ko yonent bi, jàng lim bii ma wax la ci basmala ak soxla boo mën a am, Yàlla faj ko.
Alhamdulilah.
Kon basmala li ci nekk, mënoon naa koo sëf camion ci xam-xamu basmala ba mu fees, ma bàyyi camion bi mu dem, te li ma ci xam du jeex.
Du jeex.
Waaye comme émission bi tàmbali la, bii moom maa ko may ñooñu àdduna yëpp. Nañ ko jël jaamoo ko seen borom, ndax Yàlla dañ koy jaam. Entreprise bi nga nekk sax, condition yi la fa dugal da nga ko war a xormaal. Sinon rek ñu génne la fa. Kon bismillahi rahmaani rahim mu ngi noonu. Ñetti tur Yàlla nga fa, allahu rahmaanu rahim. Da tur bi boo ko jàngee, yaa ngi jàng jalaal, yaa ngi jàng arsata, yaa ngi jàng wa yanqalibu ila ahli masruran, lu nekk la lamboo. Kon jàng ko ci lim bii ma wax la.
Alhamdulilah. Alhamdulilah. Cheikh Baye Fall Al Mourchid, tey mbirum néew kàttan nekk loo xamante ni jàngoro la ju law. Jàngoro ji nag, man yàgg naa dégg ne résultat yu doy waar nga ciy def. Mu nekk jàngoro joo xamante ni jigéen loo ko teral teral, loo ko sagal sagal sagal, jigéen bëggul fleur. Jigéen li mu bëgg mooy bu guddi jotee, bu ngeen jàkkaarloo, mu bég nga bég. Waaye bégal sa jabar lu jafe la jamono jii. Ñu dégg ne mbégte moomu Yàlla am na lu mu la ci may ci wàllum ñaan ci mbirum néew kàttan. Secret la ci Yàlla may tey, moom laa bëggoon nga baax ci askan wi lay suivre ci MPROD.
Yàlla sax dafay bëgg, ndax yonentu wax na ci hadis ne wa fi bidi ahadikum sadaqa. Kenn ci yéen demal jabaram mu kontaan, ñoom ñaar ñu kontaan, loolu Yàlla daf ciy bëgg. Léegi nag Sénégal nag dafa am benn feebar bu fi nekk, sëriñ bi. Gis naa soo mbokki sëriñ yëpp, ku nekk rek génnee sunguf di jaay. Waaw, gis naa leen, te sunguf yombut. Gis nga sunguf balam laa jëriñ, da ngay xam heure biñ ko rek gajj. Sëriñ bu ko ci xamul, ndax toog Dakar yónnee ko, ndax dina sotti. Moo tax moodu moodu yu bëri dañu naan ba sonn, du sotti.
Gis dara.
Parce que heure bi te nit ki nga koy utal, da nga war a xam tabiya bi nit ki, ba xam turaabi la wala maa la wala hawaa la wala naari la. Yow nit ki xamoo lan la ci ñeenti anaasir yi, nga ne da nga ko utal lu ko faj, loolu mënu nekk.
Lii maanaam seeta koy génne nag.
Non, seet nag dañeen ci waxal émission boppam. Parce que seet, réew mi yëpp wax ne mën nañ seet. Te sëriñ bi, est-ce que am na ci àdduna xam-xam bu amul règlement? Am na.
Déedéet.
Grammaire, lii ngay def, lii mooy nangam, lii mooy nangam, du loolu mooy grammaire. Même télé yi ni lañ koy jël, lii ngay def ba mën a defar émission, du noonu la. Waaye seet boo xam ne ku ne rek mën naa seet, déedéet, seet dafa am yoon. Lii ak lii ba seet taxaw. Kon sunguf yooyu noonu yëpp erreur la. Te sunguf su ne, garab gu nekk boo koy dagg, am na ay alquran bu méngoo ak moom boo xam ne boo ko jotewut garab gi du dikk. Kon maa ngi ñaan mbokki sëriñ ci ñu dem uti xam-xam yooyu, wala ñu wàññi sunguf yi ñuy jox nit ñi, mbaa ñu yem ci alquran. Jàppal ñeenti turu Yàlla. Alxayu mooy firi dund. Alqayuum mooy firi taxaw. Alqawiyu mooy firi kattan. Almatinu mooy firi dëgër. Lii góor soxlool ko. Góor ñi am na ñoo xam ne seen bés dafa dee.
Dëgg la.
Xayoo koy dundal, tur Yàlla bu ñuy xayu moo koy dundal. Am na ñoo xam ne seen bés deewul waaye taxawu ko të. Kon xayuum muy firi kocc moo koy taxawal. Am na ñoo xam ne day taxaw te du dëgër. Kon xawiyu gi firi dëgër moo koy dëgëral. Am na ñoo xam ne dafay dëgër te du dëgër gi du yàgg. Kon matinu la. Ñeenti tur Yàlla yi mënta ñàkk. Gis nga am na lu ñuy wax rujuuliyatu, mooy ak ngóor. Xisaab ko, boo koy xisaabee 285 la lay jox. Moom ngay bind laa ilaha illallahu alxayu alqayuumu alqawiyu almatinu. Maa ngi ñaan Yàlla ngir Yàlla lii na ko nit ñi jël. Góor ñi jël leen ko, jaamoo ko Yàlla, bàyyi sungu fii. Laa ilaha illallahu alxayu alqayuumu alqawiyu almatinu.
Almatinu.
Jàng ko ci lii ma rujooliyatu. Rujooliyatu mooy ngóora dëgër, loolu mooy rujooliyatu. Lim ba li muy jox chiffre bi, boo ko chiffré 285 la lay jox. Bind ko nag, di ko naan, di ko jàng chaque jour suba ngoon. Laa ilaha illallahu, maa ngi koy baamu. Alxayu alqayuumu alqawiyu almatinu.
Almatinu.
Dañ lay wax nag ñu bëri ñaa jàng ko, waaye soo ko jàngee te bindoo ko naan ko du am sens. Te soo koy bind naan dafa am garab gu muy ànd ak, te garab gi muy ànd ak keng la tudd. Waaw, keng dafa baax de. Keng dëgër, keng, garab gi keng la tudd. Léegi nag yow mi ko war a ut, war nga xam sa ban anaasir nga am, naar yu nga wala sa lu li nga mën a doon, nga set ko. Bu fekkee naar yu nga, dafa am lu nar a nekk sa sarax, lu ñuy togg lay nekk, beñe wala nangam. Fekkee xawaa yi la nga, ngelaw nga, sa sarax dafa war a nekk li nga xam ne dafay meññ ci kaw. Su fekkee trois bi nga, sa sarax dafa war a nekk li ñu meññ ci suuf. Nit ñi nag, sëriñ si war nañoo xam loolu, parce que nit ñu bëri ñu ngi utiliser lu baax, waaye ñàkk def sarax yi ni ñu ko waree moo ko waral. Lii nag soo ko defee nga xam ne yow ban xeet nga, trois bi la wala naar yi wala xawaa yi, soo ko defee di ko naan di ko liggéey, da nga am ci nguur ak kattan. Fekk Yàllaa ngi tudd xayu, yow da nga dund, sa mbir mi, sa affaire bi day dund. Fekk Yàllaa ngi tudd xayoomu, sa affaire bi day taxaw. Fekk Yàllaa ngi tudd xawiyu, sa affaire bi day dëgër. Sa Yàllaa ngi tudd matinu, day keng.
Te ñeent yi la jigéen ñi soxla, moom la góor ñi soxla. Moo gën milliard, moo gën kër, moo gën waruwaay, moo gën lépp. Jaamu Yàlla bu xeebu bii toog seen kanam, may ne ko àddina bi yëpp.
Alhamdulilah.
Sëriñ seeg marabu yi, xam nga sëriñ seeg marabu yi, su ma waxee marabu yi, xam nga mooy lan? Mooy borom 4x4 yi toog ne ñoo am taalibe yi ñuy raam sukk, ñoo gën a feebar. Waaw, ci feebar si ñun lépp. Maa leen ko may nag yéen, jarul demati ci beneen sëriñ. Laa ilaha illa allahu alxayyul qawiyu qayyumul matin. Ci lima rujuliyatu. Alif laam ra jim yaa laam taamaat pot. Mooy rujuliyatu. Ku ko Sénégal yëpp bu ñu ko defee woon comme pharmacie yi, léegi ñu ñëw clamé ma, tëj ma, ne ma wàññi naa seen njaay mi jaratu. Maa ko joxe ci xam-xamu lislaam. Maa ngi joxaat beneen bu yomb. Gis nga beneen bu gën a yomb ci ngóor. Maa ngi ñaan Yàlla ku añ ba suur, mbaa nga reer ba suur, mbaa nga ndékki ba suur, nga naan ba pare doog a raxasu. Loolu tàggoo kàttan, loolu moom jarul sax jàng.
Sëñ bi, dégguma de, nga ne.
Añ ba suur, wala nga reer ba suur, wala nga naan ba suur, wala nga ndékki ba suur, bala ngaa jël kaasu ndox bi naan, bala ngaa jël raxasu, naanal ba màndi doog a raxasu. Sa giir dund gi moom dootoo tàggoo kàttan.
La ilaha illa.
Maa ko maye boobu moom yomb na, jarul jàng jàng laay.
Bu fekkee ne am na ñoo xamante ni des fois mën nañ bañ a añee ceeb, am na ñoo xamante ni pat la ñuy lekk wala loo lekk rek.
Loo lekk rek, bala ngaa teg kuddu bay jël ndox mi naan nii, bala ngaa jël raxasu bi naan ndox, naanal ba màndi rek, jël raxasu bi raxasu, dox sa dox. Da nga dund ba dee doo ñàkk kattan.
Bu dee ñuy lekkee kuddu?
Ba tey am na mën nañ ko, nañ teg kuddu gi ba buñ paree naan. Ñoom nañ di lekkee loxo ba Yàlla waxoon rek noppalu.
Loxo dafa barkeel de.
Dafa barkeel.
Xam nga suñuy aada.
Moo tax lekkkati kuddu yi nag, li nga gis borom costume yi ñoo gën a feebar fii tamit.
Dañoo tawat weñ.
Ñoo man ñoo gën a feebar, weñ kenn du ko lekkee. Loolu moo leen jot, waaye ku ko ci manit na koy def. Beneen baa ngi nii boo xam ne ma may ko ci kattan. Gis nga ñaam bi.
Waaw.
Jënd ko ci marché bi.
Ñaam bi.
Waaw, laqatul sa néeg. Laqatul sa biir néeg nag, dégg nga? Ba ci salle de bain bi sax nga ut ñaam bi boo xam ne noonu nga bëgg bagage yi toll.
Waaw.
Dégg nga?
Waaw.
Ni nga bëgg, waaw, ni bagage toll, nga xoos ñàmbi ba ñàmbi bi der bi dindee ko. Nga teg ko ba nga xam ne ndox mi newoon ci biir xaw naa dindee ko.
Waaw.
Nga bind ci ñàmbi bi la yastaxlifannahum. Mooy baat bi gën a gudd ci alquran. Alquran boo demee Baqara ba Naasi, 100 saara 14, 60 xisib. Baat bi moo ci gën a gudd, la yastaxlifannahum. Nga teg ci tur Yàlla wa ñuy wax zu tawli, borom kattan gi. Moom ngay bind ci yax bi nii rek. Jox ndaw si mu xojal la ko ci baraada bi, jox ci xorom. Nga boo demee ba kii nga naan ñeex ma yëpp, lekk ñam bi. Kenke yaa koy raw, ñett yi maa ko may, jarul ñëw sama kër sax. Te it jarutul dem ci beneen sëriñ nag. Bés ni ki tey ku ko déggati jarul dem ci beneen sëriñ. Problème bi ngay am rek mooy xam sa biddiw lan la yow. Ndox nga wala nangam ak nangam, nga xam sarax yi mu ànd ak. Waaye demaat ci beneen sëriñ naan biteel bii lii lay jar ak ne sungu si lii lay jar. Problème lay indi. Alxuraan a ngi nii joo xam ne amul dara lu ci rax. Xam-xam la, maa ko joxe.
Leer na.
Ngir Yàlla ak yonent nag, sallallahu alayhi wa sallam. Parce que réew mi kat, Macky Sall gënuñu ko bëgg de. Ministère yi mu fal, ñun tamit dañoo war a dundal réew mi. Te fexe ba néeg yi baax. Kon xuloo dootul am, tas dootul am.
Leer na.
Problème yi ngay gis tribunal yëpp, néeg bi am problème, gaño gi, gaño gee yoo xam rek. Waaye bu gaño gi dëgëree, jigéen dootu ñibbi.
Tey am na question bu ma la bëggoon a posé, muy nit ku bëgg a tukki wala ku tukki bëgg visa. Mais balaa boobu nañ ñëw ci nopp. Nopp damay dégg ñu koy wax rek, mais nopp ba tey ndekete lu jafe la, parce que des fois ma dégg ñu ne diw noobal na diw, nopp ga jàpp tey ñaari fan ñu melaat ne xaj ak muus, nopp ga daal di tàqalikoo. Gan nopp moo mën a wér jàpp ta borom duñ tàggalikoo?
Gis nga nopp gi gën a baax mooy xam-xam buñ jàng. Gis nga sëriñ bi, ñu bëri xam nga dafa am téere yoo xam ne li ñuy wax kunaas. Nit ñu bëri kunaas lañu amee, waaye jànguñ lasraar. Noob suñ ne diw nii la tudd ku góor ki, jigéen ji nii la tudd ku jigéen ki, nga xam seen tur ñoom ñaar ñëpp. Ku ne nga xam biddiwam. Dégg nga dégg? Ku ne nga xam biddiwam, xam rawaanam, xam kañ lay nelaw ak kañ lay tëdd. Parce que boo xamee xam-xam, ndaw si mën ngaa xam tey ci dimanche bi ndaw si ban, tey si altine bi ndaw si ban heure la commencé nelaw. Foofu nga koy jàppee. Am na nag xeetu xam-xam yu ñuy wax rakkul hakim, da nga ko war a jànge. Waaw, am na yu ñuy wax jamilu nangam ak nangam, yooyu xam-xam la sax yoo xam ne daanaka ñi kenn ñeme koo waxtaanee. Parce que mën na ci nit lu ne. Waaye li may gis nii bindal def lii, loolu du nopp. Loolu gis ci téere yi la te jàngoo ko. Waaw, parce que ñiy wax ak ñi xam bokkuñ de. Nopp am na goo xam ne dootu tas mukk. Waaw, nopp goo xam ne dootu tas. Taalibe dana nopp sëriñam, dootuñ tàggoo. Jigéen dana nopp jëkkëram, dootuñ tàggoo. Jëkkër dana nopp jabaram, dootuñ tàggoo. Xam-xam boobu nag, léegoo léegi gis bëgg nit ñu ne yow nangam nga sant, duñ la ko may. Am na. Ngeen bëggante ay at, nga dem def sa déclaration, ñooy ñoom sant ñooy nangam, ñu bañ. Gisoo ma de, boo ma gisee may la ko fos.
Allahu akbar. Ah.
Billahi lazi laa ilaha illa hu.
Nga nokk ba mu dikk.
Baayam ak yaayam ak ni yaayam yi bañ ak sœuram ak frère yi. Dañu nangu ñu may la ko far fos.
Muy ko góor ki, muy ko jigéen ki.
Loolu de mooy mën a nopp.
Loolu mooy nopp.
Sëñ bi, ñu ñëw ci nit ñi. Sénégal am na ñoo xamante ni.
Sax boo bëggee mu lebal la xaalis mu bañ, loolu am na. Waaw, da lay lebal far fos. Waaye nag bu la lebalee nga bañ koo fayit.
Ñu nga defaat yëf yi.
Waaw, non, boobu mbootu la ngay wut, xale bu jigéen mbootu.
Waaw.
Maa ngi koy waxal ñaankat yëpp. Mbootu gi rek, mbootu gi jigéen ñi boote sagar ba.
Waaw.
Boo ko jëlee boole kook benn doomab gerte. Bépp nit koo ñaanal mu xoor la.
Waaw.
Soo ko defee la nga ko ñaanaloon mu am yëpp dana ko perte. Bépp koo ñaanal ñu fal ko, soo ko defee mu folli ko bu dimanche bu altine bi jege jublu si.
Kon kenn du jëflante yow di la war.
Ah, bu mu ko def de, ndax mbootu moom jigéen ñi bootatuñ de, waaye mbootu am na ci àll bi, yomb na.
Client yi yéen a ngi dégg.
Waaw, maa ngi ko may sëriñ si yëpp, loolu nañ ko def. Ku leen waaye ñoom it nañ di ñaanal nit ñi. Sëriñ nay jóg 3 heures du matin di ñaanal jàmm Yàlla yi, incha Allah.
Sëñ bi, Sénégal am na ñoo xamante ni seen problème mooy jël vol dem, parce que ambassade yi léegi dañ koo côté pour nga am visa lu jafe la. Am na ñoo xamante ni nag Yàlla dogal na jaar nañ ci gaal gi, ñii sax amoon nañ visa dem, mais problème mu këyit la ñu am ba war a ñibbisiwaat gis seen njaboot. Kon ñaari mbir la: ki bëgg visa ak ki bëgg papier.
Ki bëgg visa, maa ngi koy wax ne heure bu jàppoo jàpp, julli tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, wala jàpp pour jàng kaamil, wala jàpp pour ziyaare ji sëriñam, wala jàpp lu mën a jàppale, su paree balaa moo dem na wax: subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir, juróom-ñaari yoon. Na ko wax, fu mu bugg a dem ci àdduna dana fa dem. Loolu kay moo gën a yomb jaar ci géej gi, sëñ bi. Fu mu bugg a tukki, bu defee juróom-ñaari yoon day dem. Waaw, su fekkee man na yow France nga bëgg a dem, nga am fa rakk wala mag wala jarbaat, ne ko damaa soxla benn kayit gu ne France. Moo xam kayiti biis la, moo xam restaurant la, mu dóor ko ci GP yónnee la ko. Nga bind ay ji 77 yoon, boole ko kayit goo sangoo, dëkk ba kayit gi jógee ko da nga fay dem, kenn mënu ci dara.
Loolu xam-xam la.
Mbaa nga ñëw seet si ma nag, bu ci gën a gaaw ba mënta bind.
Est-ce que seet si la gën a gaaw? Parce que des fois tamit nit ñi secret yi ngeen di joxe dañ ciy faral di juum, parce que nit ñi amatuñ concentration boobu def ko.
Boo gisee may wax di baamu bañ ko juum. Ku koo xam ne mën ngaa defal sa bopp. Man may naa la ndigal xaas boo xam ne booy jàmm dal nga def ko, soo mënta def nga ñëw.
Leer na.
Ku dem ba tukki nag bëgg a ñëw, gis nga tur Yàlla bu ñuy wax Muntaqimu. Bind ko 638. Nga compter sa tur, ñu ne nanga mooy sa tur, nga suivre ko, lu mu la jox ci lim nga génne ko ci ay kayit ci tabax. Nga bindal ko di ko sangoo 638 yaa Muntaqimu, di ko wird. Da nga am kayit, fekkee na nga xam sa tabiya lan la. Bu dee lu suuf la, nga saraxee luñ bay suuf. Bu dee ci kaw la, nga saraxee luy meññ ci kaw. Bu dee ngelaw la, nga saraxee soow. Bu dee ndox la, nga saraxee soow, wala nangam ak nangam. Sarax mënta ñàkk.
Mën na ñàkk.
Waaw, nit ñi bu ñu xamoon seen sarax sax bàyyi ñaan lu, ndax sarax moo gën a yomb.
Moo gën a yomb.
Waaye ku nekk sëriñ nag dafa war a xam xeetu sarax. Boo xamee rek doo sonal nit ñi, doo sonal sa bopp.
Cheikh Baye Fall borom Al Mourchid, tey da nga gis Sénégal nit day dox ñun la diw mee lii la, wala diw dañ koy tooñ, wala diw nangam, ba am na benn coow bu fi am ci benn maire bu ñu gis ci benn immeuble ay wax judd ci. En tant que sëriñ, yan jàngat nga am ci dundinu Sénégal lay ak ni ñuy doxalante?
Man nag fi ma jaar ci réew mi bëri na. Dox naa de Sénégal gi. Yii dem naa fi dëkk yu bëri, waaye demaguma ci benn dëkk gis ñu borom étage bee dëmm la, gisaguma ko.
Waaw, loolu duñ ko def.
Borom 4x4 bee dëmm la, gisaguma ko de. Moom kay ku tilim ki, ku ñàkk ki, borom néegi ñax bi, borom néegi, borom sàkket yi rek la ñuy wax dëmm nga. Moo tax réew mi lu ñuy ñaan Yàlla, ku ne na jàngal sa doom, jàngaloo say doom wala jàngal sa bopp ngir nga am, ndax ñàkk am daal erreur la fi.
Ñàkk erreur la.
Waaw, parce que nga ko gis ku borom 4x4, borom salaire, borom xaalis, ñu ne dëmm la, amut.
Déedéet, borom alal bu fenee sax ñun daa juum.
Ñu waaw, woykat ba loolu la wax, mu ne alal kay ak a fort. Waa ji fenee sax ñu wax na dëgg. Ñàkk kay ak a métti. Boo waxee dëgg sax ñu ne fen nga. Kon dëmm ak yooyu noonu yëpp, li ci mën a xam daal, cat moom am na.
Cat, waaw.
Ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàllaa ko jox wa in yakaadu lazina kafaru la yazliquunaka bi absaarihim lamma samiu zikra. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu Yàllaa ko jox wa radda allahu lazina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàllaa ko jox la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi naasi. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàllaa ko jox farji al basar hal tara min futurin summa irji al basar karratayni yanqalibu ilayka al basar xaasi'an wa hasiiran. Lii ay aaya la yoo xam ne soo koy jàng da nga mucc ci cat, da nga mucc ci làmmiñ, da nga mucc ci kort, da nga mucc ci gémmiñ, da nga mucc ci bët, da nga mucc ci xaw xaw mu ne hey oto mbee nga rafet, bu ñu ko waxee te amoo gàllaaj rek booy dem accident, yooyu doon ci mucc.
Sëñ bi, tey am na ñeent ñoo xamante ni muy Karim Wade ak baayam Abdoulaye Wade, Ousmane Sonko ak président Macky Sall, mais am na keneen koo xamante ni mën nañoo wax ne juróomi la sax, muy Khalifa Sall. Ñeent ñi, kan nga jàpp ne mën na cee marode Jël Sénégal 2024, ñëpp nag Sonko lañ jox favori. Damay faral di gis ku ñu yaakaar en 100 %, yaakaar ji mën naa jékki-jékki tas. Dama koy gis lu bëree bëri, ndax Macky bi muy jël dëkk bi 2012, ñu bëri fooguñu woon ne moom moo koy jël, mais Sénégal yi jox nañ bopp Sonko.
Dëgg-dëgg, jàmbu xeebu bii di wax ak yow, politique moom miinut ko, xamut ko. Waaye danaa di wax dégg ñi ñu naan Sonko, Ousmane Sonko.
Waaw.
Gis nga Ousmane Sonko. Sëriñ su bëri dañu cee juum. Waaw, ñu bëri.
Dañ ci juume. Sëriñ si moom nee nañ day falu.
Sëriñ su bëri da ngay dégg ñu Sonko biddiwam nangam la, biddiwam doo koy dégg.
Waaw, dañ koy wax.
Sonko amul biddiw de.
Ah.
Sonko burju yëpp boo ko ci xoolee doo ko gis. Sonko fekk mënoo gis jant bi doo ko gis. Sonko jant la. Du biddiw de. Ña koy wax, maa ngi leen di delloo ji ci xam-xam, ñu dem jàngi xam-xamu tabiya. Dañ xam ne Ousmane Sonko mbiram du mbirum biddiw. Moo tax suul ko ku koy def rek, su ma ko su ko soo ko ñemee ne ko mu def ci ndànk, ndax yombul, jant la. Man nag du ma politique, waaye jant la de. Waaw, jant la, mbiram dafa leer ni bëccëg, jaru taal lampe, jaru taal portable. Loo ci seete gis ko. Te mu ngi kaaraange Yàlla, xaw ma ko nag te xaw ma it ku ko xam. Waaye jant la. Te réew mii di Sénégal. Réew mii di Sénégal. Yàlla na nga fi yàgg, ma yàgg fi, kii yàgg fi. Waaw. Bés a ngi ñëw dana lu mu wax la ñuy def de. Waaw, bés si bés yi lu mu wax ñu def ko.
Loolu leer na.
Ah, xaw ma leer na am déet de.
Yaay nag ñu bëri 2024 la ñu wax ne force mooy toog.
Ah, xam nga 2024 moom mooy fan Yàlla la. Yàlla fay eggale Ousmane ak man ak yow. Yàlla nañ fay egg ak jàmm. Bés a ngi ñëw, Yàlla dana wax moom. Waaw, dana wax te lu mu wax ñu def ko. Bés a ngi ñëw ci bés yi. Moo tax ñu koy saaga ak ñu koy tooñ. Su fekkee fay code la, nañ def ndànk de. Moom du mbiram du mbirum biddew de, mbirum jant la. Waaw. Macky Sall nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla dimbale ko. Parce que moo téye gaal gi. Ku téye gaal gi moom bu amul ñaan, gaal gi day këpp te kon dañu këppwaale.
Rawaanu Karim gisoo ko? Karim gisoo ne war naa mën a am dara?
Waa, xam nga Karim Wade, soo xamee rawaanam, da ngay xam ne li ko dal nii, su fekkoon démb baayam yeewu na, du fa egsi. Waaw, baayam bu yeewoon démb du egsi fii. Ndax nit la woon koo xam ne genn wàllu Sénégal yi, boo xaajoon réew mi ñeenti xaaj, kenn benn xaaj bi yëpp joxoon nañ ko Sénégal. Kon liggéey li des am na ñoo xam ne seen yoon new ci, waaye nag baayam dafa yàkkamti. Dafa yàkkamti, moo yàqal doom ji lu bëree bëri. Loolu nag du ma ci sori, waaye daal xam naa ñeenti ñi nga tuddal ma moom, kenn ki du biddiw, jant la. Waaw, loolu leer na.
Ah, Cheikh bi, looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Mooy ñu am itte rek suñu diggante ak suñu borom. Ñu bàyyi tooñ tey nangoo jéggale. Réew mi ku nekk fexe ne maa fi def jàmm, kon ay du fi am. Ndax bu fi ay amee kenn du mucc. Su ko defee ñu jaamu Yàlla, di julli tisbaar, takkusaan, timis, gee, tey saraxe. Incha Allah lii lañ indi woon pour dimbale kook Sénégal, dimbalante kook réew mi. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla dimbale moodu moodu yi sonn nañ, mbër yi sonn nañ, politiciens yi sonn nañ. Jàmm bu xew bi nag dara taxut koo génn bisu tey bi lu dul pare pour dimbalante jaam Yàlla yi. Yàlla na ñu dégg, ñu dégg leen. Ñu ngi ñaanal site bi, Yàlla dimbale ko. Yal na Yàlla defal ñu jàmm, def ko ci réew mi, defal ko borom réew mi, defal ko waa réew mi yépp, ci barke Seydina Muhammad, ci barke Alquran, ci barke weeru tedd wii nga xam ne Sénégal daf ci am cër bu rëy, weer wi. Borom ilay qaada Allahu ma lam yakun wala yakun abadan li mumkini. Borom allamani rahmanu fi safinati bi annani xadimu zil madinati. Ki taawaloo Serigne Moustapha Carloo Serigne Mourtada. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di ndokkeel képp ku ko wekk buumam gi. Di ñaan Yàlla ñu fekkee bésam ba. Waaye di nuyu Seydi Ahmed Tidiane mi nga xam ne weeram wii tamit lépp lu ko Yàlla may ci weer wi la ko may. Sénégal jàmm rek lañ xam, yal na fi sax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Ay so dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Cheikh Baye Fall Al Mourchid waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni ngëneel la, muy kilifa di jàmbaar di borom xam-xam di ñaankatu Yàlla. Yàlla samp ko fii ci diwaanu Kër Massar, mu fiy faj aajo yi jaam ñi. Ay co numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci suuf écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.